Tudd naa ñi seeni kër yàqu, nee na gàññi ci réew mi fépp amuñu fuñ dëkk. Am na ñoo xam ne seenum nawet Yàllaa xam, am na ñoo xam ne lakkale nañ fi, am na ñoo xam ne wéradi nañ, rawatina wéradi. Am na ñoo xam ne ñemetuñoo dem fenn di seet seen yaram, ñi ngay xalaat bu ñu leen defloo analyse wala ordonnance wala jële leen ci dëkk yóbbu leen beneen. Lu tax ñemewuñ ko def? Dañuy toog di xaar dee rek, yoruñu ko te alal jàng leen di romb ndeyjoor ak càmmoñ. Moo tax jullit yi war nañoo delloosiwaat seeni xel te moytu njistal joxante bi ba dugg ci israaf. Njistal wuutewu ko suma bëgg ñu di la dégg saa su nekk ñaan moo fi indi nangam ji wala sama waajaanga, wuutewu ko. Waaye damu danañ xam ne du ma seen moroom it. Ku xool jamono gis ni lu yaatu la, te loolu bokk yi du melokaanu jullit. Te balaa ab jullit doon jullit dëgg-dëgg, dañ koy def li ñuy wax taxliya, raxas ko ba mu set wicc, ñu taxliya ko. Bala kenn yekk lu mu fonk ci ndab, daf koy raxas ba mu set wicc, mu teg ko foo xam ne janaab du ko laal, leneen du ko laal, ndax bëgg caa yàq. Noonu la ab jullit di waajale boppam. Njistal, déggtal ak damu ci joxe alal wala joxalante ko, amu ca loo xam ne Yàlla am na ca wàll, jógewut fa Yàlla, du ndigalam, jëmut ci Yàlla, Yàlla soxlawu ko, du ngir Yàlla itam. Ku koy def jërë mu di ci séentu ak paj. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Lislaam moom la Yàlla wax ci Alxuraan ne mooy jenn diine ji nga xam ne moom la jàpp ne mooy diine. Leneen lu way jàpp boo ko tuddee diine it, fa Yàlla moom la fa tudd diine mooy islaam. Yàlla na ci Yàlla saxal. Lislaam moomu nag dafa am lu muy jàngale loo xam ne moo ko wuutaleeg mboolem yeneen jàngukaay yi ci des yépp, ndax diiney maandu la. Maandu nag bu ñu koy tekki mooy kenn ku ci nekk nga jox ko wàllam, kenn ku nekk la mu war a am ñu jox ko. Ba ca dolli ko it mooy ànd nag pas-pas boo xam ne jullit bi day gëm ne ëllëg si biir danañ ko tegal ay peesewukaay, lu mu defoon ñu indi ko peese ko, fay ko ko. Yàlla na ñu Yàlla dimbale ba ñuy dajeeg lañ bëgg ku ñu ko fay. Moo ne diine la ji joo xam ne ëpput yeesut, ëpput yeesut. Lenn lu nekk day seet la ca gën a diggu doomu. Moo tax aaya boobu suñu borom di wax ne nun jullit ñi daf noo def xeet woo xam ne xeet wu wuy jëfe la diggu doomu lañ. Maanaam daal ni ko sëriñ bi tënk ci wenn bayit, na nga fexe ba sa pas-pas ak sa jëflante bul ca ëppal, topp sa yéene ba def lu ëpp, waaye it bu la day naagal topp ba lu nekkit boo koy def du mat lam war na mu war a mate. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Islam moomu nag lenn lu nekk bu ko joxoñee daf cay seet fa ca njariñ nekk. Fu mu joxoñ rek njariñ a fa nekk, waaye fu njariñ nekkul moom day mel ne ku ca teg bakkanam ba jullit ba jufu jëm benn yoon, ndax lam ko cay wax bis bu set daanaka du ko ko wax ci lim koy digal ñaar, lim koy moytuloo bul def nangam, moytul nangam moo gën a bari fuuf lim koy digal del def nangam tey def nangam. Bañ na ko sax ba lu mu koy tere daf ko koy leeralal ba mu leer nañ ba ne ba du ne ana lu mu bëggoon a wax. Suñu koy misaal dañ naan ci yi ñuy lekk wala ñu di ko naan, da ngay dégg ci Alxuraan mu ne Yàlla xaraamal na ci ab jullit muy lekk medd. Medd mooy loo xam ne daa dee te kenn rendiwu ko, daa dee noonu rek. Loolu nag fu waay di doxe ba gis ko leer na nañ ci ne lii bu fekkee rendiwuñ ko, boo dee jullit doo ko lekk, doo ko laal. Soo ko laalee ci say loxo it wala mu taq la fenn, bala ngaa julli da nga ko war a dindi. Waaye nag yim ne nañ ko lekk muy ndigal, bu dee lekk googu mu tudd, bu dee gàtt yi wala gëléem Gàtt xar ak nag ak bëy, benn charte rek la am, mooy nañu ko rendi ca nañuy rendee ci lislaam rek, waaye léeralut, tasaarewut ana nu ñu koy lekke. Kon bokk yi muy tere day leer nañ. Bokk na ci yi muy tere nag mooy saa bu jullit bi yoree alal, liggéey ko ba moom ko, wala ñu jox ko ko mu lew ko, na ca jariñu, jariñe ca te bañ caa yàq. Baatu yàq boobu ak pasar pasar nag lu tasaaroo ci jamono la ba ku nekk gis ko. Ñi ngi koy gis saa su nekk, waaye dafa mel dañ koy sajj xeef saa su nekk, di ko romb romblu, wala ñenn ñi teg ci bët, defe ne ginnaaw diw ak diw ñi ngi koy def moom aayatut. Moo tax léeg-léeg taxaw seetlu ci sew sewaan yi ci jëflante yi di ko mat lool, ndax bu ñu demee ci alxuraan danañ cay fekk muy nettali fu mu mas a jaar ak ñi doon pasar pasari ak di yàq. Yàlla noonu Yàlla musal ci seen mujj ya. Yàq nag bu ñu ko dee ak pasar pasari, bu ñu ko dee tënk ci leeral nu mu gën a gàtte, mooy ëppal rek, mooy ëppal foo xam ne 100 doy na fa, mën naa faj seen aajo, mu génne fa 600. Loolu nag bokk yi yomb naa waxtaane lool ci suñu jamono, waaye bokk na ca it romb fi ñu ko waroon a def, ñu romb ko lu yàgg, dox lu sori, def ko foo xam ne waruñ ko faa def. Loolu it ku xool danga ko gis. Am na fu alxuraan di wax ne israaf, yàq, mooy mbokkum pasar pasari rek. Pasar pasari mbokkum yàq la. Te baatub yàq ëpp na ci alxuraan 20 yoon fuuf di dem. Moytu leen ko, bu leen ko def. Moytu leen ko yéen ñi ci àggagul, bu leen ko def yéen ñi yor loo xam ne mënees na saa yàq. Ndax kat ña ko defoon démb ak barki démb te fekkewu leen ko, añ ba leen ca Yàlla waajalal, ña ca jot a dem mu yàkkal leen ca, bëgguñu ca dara te moo ne ñoo ko moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Am na fu muy waxee ne ahlakna al musrifin, alak nañu leen, alak na leen moom Yàlla. Alak nag ci ak dund mën naa bañ a doon rey ko rek mu jeex, waaye mën na koo tegal ay jàngoro yoo xam ne jàngoro ju jàll jeneen dikk joo xam ne kenn du xam nu mu tudd, wala boog mu boole leen ak ku leen di fitnaal fitna joo xam ne ji mënaluñ ko dara, te bis bu set mu dolli ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci alkade. Waaye am na fu muy waxee it ne wa anna al musrifina hum ashaabu naar. Foofu am na ku ma sa laaj sëñ bu mag bi ne ko daa gisut fu Firawna demee sawara. Firawna daal li wax ji bari bari gisut fu Firawna demee sawara ci alxuraan fu ko Yàlla tudde. Waaye suñu boroom daf ko leeral ci alxuraan, boole Firawna ak mbooleem kuy def lam doon def ba addunay tukki. Da ko ne jàngal saaru bi ñuy wax bi nga xam ne xaamim tanzilu kitab min allahi al aziz al alimi gaafiri danbi wa qaabili tawbi shadidil iqaabi di taw. Mu jàng jàng gisu ko. Mu ne ko xanaa dangaa weesu fi isibu wa yaa qawmi maa li ad'ukum ila najaa. Mu ne ah kay jàng naa ko de ba jàng wa anna al musrifina hum ashaabu naar. Mu ne ko taxawal foofu. Mu ne ko moo ne foofu tudd Firawna de, daf na yàqkat yi ñoom ñooy waa sawara rek. Mu ne ko demal jàng suuratu Yunus, wa inna firawna la aalin fi l ardi wa innahu la min al musrifin. Mu ne ko la min al musrifin la waxaat fee rek. Mu ne ko jàngal suuratu Huudin alayhi salaam, yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fattabau amra firawn wa ma amra firawna wa ma amru firawna bi rashid, yaqdumu qawmahu yawma alqiyamati fa awradahum nnaar. Kon bokk ci musrifin, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo ne am na feneen fi muy waxaat ci suratu Gaafir, inna allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab. Foofu nag lim ko booleel day yóbbu ni sawara. Yàlla du wan aw yoon mukk Ab yàqkat ba noppi lam ko dajaleel, lam ca boole day dugg ci biir israaf ci ay wax, muy wax lu dul dëgg. Te yonent bi nee na woon aleykum alayhi salaatu wasalaam, moytu leen fen, ndax fen kum ne ci moom jaar na yoonu doon ab kàccoor, te ab kàccoor këram ëllëg sawara la. Maa ngi leen di dénk ngeen di wax, di wax, di waxantu dëgg, ndax kiy wax dëgg su koy wax di ko wax ba yàgg, lu mu wax dëgg la, lu mu tàndale sax dëgg lay doon. Waaye kee moom di wax lu dul dëgg day mujj, misaal nañ ko fi ay yoon, su génnee fi sëriñ bi sax nga xam ne ci biir la ko bàyyi mu toog, bu ne la mi ngi ci biir, kenn duggaatagu fa it, yow boo duggee mën ngaa fekk muy waaj, waaye doo ko fa fekk, ndax lam tàmm wax lu dul noonu. Ginnaaw nag loolu la ko Yàlla booleel ci aaya bi, Yàlla na bokk, Yàlla musal ñuy bokk ci musrifiin yi. Kon yàq Yàlla daf koo tere ba tere ko sax kuy jox azaka, te moo ne li muy joxe moomu ko, waaye yàq ga mooy weesu fañ ko yemloo rek te wàllu keneen nekk ca. Moo tax mu ne wa aatu xaqahu, xaq suñu borom, te mooy asaka ci alal, yawma xasaadihi, saa bu ñoree, saa bu jotee, waaye wala tusrifu na, bu leen ca boole lu ca bokkut ba di ko jox koo xam ne moomu ko, ndax innahu la yuhibbul musrifin. Li mu koy bañ bañ noonu la bañee ku koy def, kuy yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moom Yàlla déggloo Alxuraan te du waxe ba kanam, kon boog dee leen lekk, ma ngi cay firi kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yàq ci lekk mooy ñoq-ñoqal, mooy rekk ñuy wax ngay ñoq-ñoq, li muy lekk soxlawu ci dara. Léeg-léeg nga bokk ak nit mu naan dama lay gunge, kenn gungelewu kenn, booba ma ngay ñoq-ñoqal, regg na di ñoq-ñoqal di yàq, ndax wàllu keneen na nga ca koo xam ne ma nga taxaw di ko xaar. Li gën kilifa doon ganale ñaar ñu agsi rek mu daal defarum xar, boole lépp tegal leen ci boole bu mag, bàyyiwul dara ca xar lu dul der ba rek, te der ba sax ma ngi koy waaja togg, ndax wésam na ko ba xet ko ba mu set wécc, mu bëgg koo togg. Loolu kum jaaxal, bu ma see lekk yàpp nag rek lekk na darub nag, kii tànk nag, yele nag ku ko lekk lekk na darub nag, nga xam ne xar mi daa bëgg dara du ci mooy ñii muy gënal. Waaye ñu topp ca yàgg ca lool ba la ca kaw jeex tàkk, ñu koy xalaat wëlbati, mu ne asalaamaaleykum, daal ne jóg leen raxasu yi, yéen kat sëñ bi dese ngeen am xar ñu defar ko ci kër, andil leen ko, ngeen nar koo lekk ba mu jeex takk, te wàllu keneen nekk ci, ñu naan nañ xaar ba bool ba génn, ndekete yow da ngeen ko nar a lekk ba mu jeex. Lii mooy yéen laa ko bëggoon a jox, waaye du ma leen ko far jox, ndax yéen da ngeen a xaw a ëppal daal, da ngeen a bokk ci musrifiina, Yàlla na leen ci Yàlla musal. Moo tax am na ay xeet yu fi Yàlla jële yoo xam ne israaf lañ doon dund, lu ci nekk dañ cay def lu ëpp, te sax bu dul woon alkane ja ca nekk mu yem ci seen biir. Lii Yàlla wax ne yàq ak pasar pasari ku koy def te bàyyiwu ko dugg na ci waa kër seytaane. Wala tubadir tabdira inna al mubadirina kaanu ixwaana shayatin te wa kaana shaytaanu rabbihi kafura. Moo tax des na ko def ci alal, des na ko def ci am col, des na ko def ci dëkkuwaay. Bu dee ci alal, léeg-léeg nga dégg alal ju bari joo xam ne ay nit dañ koy joxlante, te ki koy joxe ak kam koy jox ñoom ñépp kenn ku nekk daa giijal, waaye dañuy dollente. Su ko joxee lu bari ñu wane ko ci télé yi, ñiy wax wax ko, moom itam mu ne ko da nga xam ne gënoo maa gore, maa ngi xaar sa bés. Bu bisam ñëwee mu jox ko lu ëpp la mu ko joxoon, dolliwaatal ko ca, lebalaat ko, ñuy lebalante noonu, ñi toog di xaar rek ñoom di toog di xaar, ndeysaan, mu metti lool. Bu dee ci alal léeg-léeg gis ko tabax ndaa bañ xam ne ndaa la, ndaa loo xam ne boo ci defee paanam ndox mu fees, nga xam ne ñiy tabax ndaa buñ jëlee salsaal, laqad xalaqna al insana min salsalin min xamain masnun, salsala wala xama mooy ban boobu ñu boole ko ndéef Akum ñax nappaaje ko ba mu jaxasoo, ñu tabax ca ndaa nga xam ne amu ca lenn lu ñu wuti fenn daanaka, ndax bu dee ban bi ci suuf lañ ko gase, su dee ndox mi ñu ngi ko jëlee ci sayaan gi, su dee ñax mi moom ñu ngi ko jëlee ci ñaxum Yàlla mi, su dee ndéef naka ko fa wàcc ñu jël ko. Suñ ko tabaxee ba noppi, lakk ko ba mën a def ndox, ñu ne gis ngeen ndaalee ngeen di gis tamit ñu def paanoog ndox, lu mu leen jaral jamono yooyu ndaa 20 jëm 30, mu ne ñàkk naa ci 800, te kenn ñi mu ko weddi. Ndaa loo jar loo xam ne 30 la lay jar, mën na koo am, nga ne def naa 800. Boo koy 800 ñaata ndaa la ak ñay toog di xaar ndaa luñ def seen ndox ñoom foofu doy naa yàlla, waaye mooy ëppal daal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon Yàlla mi ngi leen di dénk ngeen moytu yett yoo xam ne bëggut ab jullit di ca tënku, muy xiila ak xaal. Nee nañ, nee nañu na topp ña wax, bu leen topp kay, yow mii koy nettali kay mënu la ñàkk topp. Ak nee na, nee na joo xam ne jëlewoo ko ci moom. Loolu it bokk yi ku xool jamono da nga xam ne ëppal ci ay wax la, ba bu yàggee nit ki dugg ci wax lu dul noona. Ndax léeg-léeg ñuy waxal diw naa ko nee na, nee na, nee na joo xam ne ji moom mii koy nettali sax maamam fekki wut kooku, te day mel ne bu waxee ba noppi day mel ne ku génne ci këram léegi. Xiilaa xaal nee nañ sax daa mel ne moo tax ne nee na moom ba noppi nag danaan na topp ña wax nag, moom ci ñi muy topp la bokk. Ak bari ab laaj, andi leen nangam ji, andi leen, andi leen, andi leen, andi leen. Mel na moom dëkkoon fii Tuubaa nee na gémmiñ ngu jox ma su noppiwut day mujj di xeeñ lu kenn xamut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon nit ki soo ko loo ko mën a jox, boo ko joxoon ñetti xur ba mu fees del, xur yu fees, ñetti xur yu fees del ak wurus it, mu ne ci way su ma amoon benn ba boole ko ci. Moo tax daa am ku ñëw ci suñu mag bi ne ko dama bëgg daal nga wax ma kër gi seen dundu weer na muy toll, su ko defee weer bu nekk bala ñu ko ne taaxeer ma indi la ñuy dundee ci weer ba ci topp. Suñ mag bi ne ko loolu ëpp na, yow daal li ma bëgg nga dimbale ma ko mooy saa boo xëyee rek tibbal suuf indi rek ci kër gi, maanaam as laytana suuf rek tibb ko indi. Saa bu indee léeg-léeg mu gis ko, léeg-léeg du ko gis, léeg-léeg ñu ne ko nee na nga sotti ko fee, ba yàgg mu ne man daal dëgg dëgg nag maa ngi bëgg a def yu kenn xamul, maanaam bis bu set, bis bu set ma tibb indi, léeg-léeg ma gis ko, léeg-léeg du ma ko sotti fee képp laa ciy am, te suuf dong lay indi. Suuf ak suuf foo dox gis ko, wala loo seen it ci kaw suuf la teg, waaye tibb suuf indi képp ku ko munta ma ku ko munta dëkke waxaale wuñ la ca des. Waaye idaatal maal, yàq alal di ko def ci loo xam ne amul benn njariñ wala amalut nit ñi njariñ moo ca raw. Te lu yonent bi ne Yàlla bañ na ko, moo ko gën a bañ yonent bi. Te sëñ mag bi moom itam bind na ci ay bayit yu wuute wama abaa yaabaa ak wama yaabaa abaa, lu Yàlla bañ yonent bi bañ ko, bañ naa ko, te la may tànn di ko bañ daa fekk ñu bañ ko ba noppi ñoom. Moo tax ab laaj a ngi nii, ndax Yàlla na ci ab jullit bu dëkk ak mbokk jullitam yoo xam ne ñii seeni kër yàqu na, ndox dugg na fa ba mënatuñ fa dëkk, génn nañ, lakkale nañ, bay nañ, amuñu dara, ba amuñu lu ñuy jaay di ko jariñoo, alal di leen romb nag ndeyjoor ak càmmooñ, ñu di ko dégg di gis ñu di ko séddale, muy dem guddeeg bëccëg. Ndax loolu jàpp nañ ne luy dana jur dina jëm fu jag? Déedéet, ndax la leen di dal ëllëg du yem ci ñoom kepp. Ahlakna al musrifin, ahlakna al musrifina ak ña dëkk ak ñoom ñëpp. Meroom suñu boroom misaal nañ ko lu bari. Seydina Musa alayhi salaam laaj na Yàlla sa mer lu tax du yem ci ña ko defoon kese? Mu ne ko li ngay lekk boo noppee nga diwoo ko te déglu ndigal. Mu lekk ko, diwoo ko, nelaw. Yii sam-sam ko di lekk lam diwoo woon ba màtt ko, mu tiite ci nelaw, dóoru loxoom, rey lu bari. Yàlla ne ko wàññil ñaata nga rey. Mu wàññi ne wax dëgg mënatuma ko wàññi ndax bari. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko dama xamewu, dama ci matt, dama tiit ci nelaw. Mu ne ko merom suñu borom nan la mel. Ña nga xam ne dañoo nekk ci lu ñu wër sa nekk, bu leen Yàlla di alak du yam ca ñoom kese, du leen ko tànn di leen yabal di leen alak, waaye mbooloo ma ña ko fekk ñëpp te mënoon caa wax te waxuñ ca dañ cay bokkaale. Soxna Aysa laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax Yàlla Dugg ci dëkk fekk fa gaa yu baax ya, mu wëlbati suuf seen kaw. Anahliku fiina saalihun? Mu ne ko ah kay, su fekkee ñay yàq alal di wax ak neen di ko jëf dana gañ ñépp sajj xef, su meram suñu borom di ñëw du xàmmee ña defoon ak ña defu, ñépp lay boole ndax gis nañ ba noppi na ci Yàlla. Moo tax kon yëg-yëg yi war naa dellu si waat ci ñi nga xam ne amuñu fu ñu dëkk tey ay jullit te mënuñoo génn suuf si. Am na ñoo xam ne it ba léegi si ndox maa nga seen kër te fa lañ fas yéene nawet ak moom. Amatuñ ay wanag, amatuñ fu ñu toog lekk, wala fu ñu toog lekk sax day fekk nga togg ba noppi, amatuñ fu ñu toog toog. Te mbokk yi ñu ngi ne gàññ, waxaale wu ñi nga xam ne amuñ ndox muñ naan ñoom, waxaale wu ñi nga xam ne bu leen ak wéradi dalee bala ñoo dem fa ñuy fajoo lu ne mën a dal ci diggante bi. Te moo ne ñi ngi jokkalante lu nekk, bu dee oto yu cher yoo xam ne benn bu ci nekk mën naa tabax ñaari fajukaay ba ñett, wala mu yóbbu 50 kilomètre ndox ñooñu naan, wala ñu tabax benn néeg boo xam ne bii mën naa dundal dëkkub lëm at ba at ma dellu si, wala seen dëkk lakk na, mën na leen a defaral ay seng ñoom ñépp kër yu baax yu ta sawar. Moo tax suñ dee defar ay taax di jokkalante yenn yi taax yoo xam ne te ne sawara sawara mënu ko lakk. Cheikh Mahamadul Mourtada am na ku ne ko woon dama bëgg nga ñëw ci sama kër ga xool ko te ñaanal ma fa, di ko wax ak a waxaat ba tax a jóg sëriñ bi ba mu dem ba àgg xool xool waa ji ne ko lii dañ ko liggéey liggéeyeen woo xam ne tey bu sawara jekki-jekki woon takk ci kër gi rek, lii machine bi moo yëg sawara daal di tur ndox mi mu fay. Mu ne ko daal daa mel ne kon sa kër gi tëne sawara. Mu ne ko jàpp naa lool ndax ci yu mujj yi la, technologie bu mujj bi la. Mu ne ko yow borom kër gi mbaa fexe nga ba të sawara. Allahu akbar, mbaa fexe nga ba të sawara. Kooko jaaragul yoonu të sawara. Gis nga ba muy tabax këram googu mën naa am fam doon ñam doon dénk bagage yi, am na ca ñoo xam ne dana ñëw nuyu leen te taaluñu añ tey, wala nekk wuñ te yaakaaruñu reer, mu tabax tiim leen ca kaw ne noonu ba man fa indi Sëriñ Murtala. Wóor nañu ne Sëriñ Murtala alal ji ko wàcc jox taxu faa dem, rus na ko rek, te lu baax dong ci la doon dox moo ko fa yóbbu woon. Soo déggee ni mu ko waxee rek xam ne li waaj yor ñoru ko, mbaa yow fexe nga ba te sawar. Te sawara nag Alxuraan digle na ko, yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara naaran waquduha annaasu wal xijaara alayha malaikatun gilaadun shidaad laa yaasuuna llaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Moo tax Yàlla ne ci Alxuraan, foofu laa jeexale, su nammee dogal ci ab dëkk wala am réew alkande, su lañ ko naree teg da koy wutal sabab. Sabab moom fi lañ ko fekk moom ñu ne ànd ñun ñii ñoo ko jàppewul dara, toog te ay loxo di xaar Yàlla, waaye yeneen Yàlla bind ñu ci ñëpp dañuy sabab la ñoom bis bu set di dajeek dogalub suñu borom. Picc ci ngay xame ne nit am na suñu tardé. Picc fi mu toll nii boo demee yenn garab yi ci àll bi da ngay fekk kenn ku nekk fexe ba am néeg bu muy dugg boo xam ne ci ñaxam suñu borom bi la koy jële, du abbu pont du abbu martu, waaye ñax mi lay dagg dem defar ci néeg boo xam ne buy taw du tooy wala bëggee nen nenta. Jënax mu tuuti mii nga xam ne am na ponkal yooyu bu ñu ko jogee képp du jógaat, dana fexe ba sabab lu fu muy dugg bu gisul lu mu xam ak yu ko gën a tuuti. Paxum melentaan janax xaju si, waaye paxam kañ janax it kañ a xaju si, waaye ku ci nekk dana fexe ba am foo xam ne moo koy moomal boppam, jële ko ci li Yàlla bindoon ba noppi. Moo tax Yàlla ne bu bëggee alak aw nit bu ñu moytuwul rek mën na koy teggi nag, ndax yamxu llahu ma yashaau wa yuthabbit li kulli ajalin kitaabun yamxu llahu ma yashaau wa yuthabbit. Mën naa bind ni nangam dana dal waa dëkk sangam, waaye bu wàññi ko mën na ko far. Waaye nee na su alkane jubee dëkk sangam wala réew sangam yomb naa xam. Xoolal ña fa dëkk rek, tiitaru ga ñuy def ak pasar pasar dañuy def, su yàggee daf leen di dugal ci néeg bu ñuy wax fisq fasiq.
Ay faasiquun. Su ko defee nag, su boobaa lam leen digoon ne su ngeen defee lii ma defal leen lii, day daal di jaadu ci ñoom. Su ko defee fa dammarnaaha tadmira. Wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha. Mutrifin mooy ñi nga xam ne dañuy wano di joxlante ay yëf, di ko tudde ay taraanga, karama, taraanga, karama, déedéet, naqiisa. Ñu di leen tudd, di leen wane, te ndekete yoo ñoom ñëw ñu Yàlla ci lay jaar alak waa réew mi, alak kande ja. Nag Sénégal xam nañ ne ci alkande lañ nekk. Ñañ départandooloon ñoo ñu raw, ñu doon wutunoog ñun am nañ bu yàgg, te ñun mënuñoo fexe ba am. Ñi ngi jàng te xamuñu dara, di liggéey te amuñu dara. Loolu dañoo defee ne ak neen la. Pasar pasar ji mën na ko, ndax aaya boobu: wa ida aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawl fa damarnaha tadmira. Yàlla nu Yàlla musal ci seytaane ki pexeem. Te ñooñu bokk yomb nañoo xàmmee, na kenn ku ne fexe bañ caa bokk rek. Te ku mu am ci moom ab sañ-sañ, muy ne ko sëñ bi tee ngaa teggi sa loxo. Su ko defee ku ci xam koo xam ne la muy def ëpp na, am na ñu ko soxla ci ñooñu ma tudd léegi. Ku dem ci dëkk bi gis ñu seen génn seen i kër, wax naa ko léegi, fajukaay jafe na, dégg nga, lu ñuy lekk jafe na. Am nañu xew yi la ñuy topp rek, bu aw fu aw xew am ñu dem xewlu fa, tibb yóbbaale. Bu naree yàqu ñu weer ko. Loolu teg nañ, tegees na ci bët, weer ko ba mu wow, ñu di ko togg ko toggaat, ñu joxlante lu nekk. Bokk ñi ko man nañ musal ñi nga xam ne seen yoon nekku ci ñax yu wow yu tooy xépp lañ, bañ leen a lakkaale. Yaxfirullahu lana wa lakum.